Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye nag di ñaanal kenn koo xamante ne kenn la ci man, muy Essa Maay. Ndeysaan, Yàlla tegoon ko natt mu def ñu bàyyi ko tey ci suba. Di wax ni ñaan yëpp egsi lañ. Waa groupe Tekki Ma TV gis nañ ñaan yëpp teg egsi na. Ba démb ci guddi rek, ndeysaan, waa groupe bi ñëpp ñu ngi koy ñaanal, ñuy wax naan Yàlla nañ ko bàyyi. Yàlla def na nag ñu bàyyi ko. Waaye tey nag dañoo toog ak kenn koo xamante ne bokk na ci làmb, waaye nee naa la sama xamel ak moom du ci làmb, muy Bayla borom Bing Bang. Tey moom dinañ waxtaan ak moom ci lu yaatu, dinañ dugg ci borom tuuti ci làmb, waaye dinañ dugg ci am na loo xamante ne waxaloon nañ ko fi, dinañ ci dugg. Waaye nag dinañ dugg ci li nga xam tam garab yi moom lay jaay. Tey di ngeen dégg dëgg, ndax Bayla lépp lay jaay, lépp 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 lay jaay. Li muy jaay nag, man am na yoo xam ne sax ñëwee ma koo wax. Tey Bayla aka moo doy waar, dafa doy waar, ku doy waar a ngi nii. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare nag ñu tàmm li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bayla, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay matu, suma xarit, suma doom yaay, di la ñaanal jàmm, di wax ne maa ngi jégalu si tardement bi. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di nuyu waa ginnaaw raay, di nuyu borom place bi ñu ne muy Bass Ghetto. Xam ne namatuñ Colobane, namatuñ Sandaga, ndax jàmbaar ji Bass Ghetto gëm boppam, nangoo liggéey. Kon maa ngi koy siyaar, di nuyu apprenti bi, di suma rakk, di suma xarit, xam ne daa gëm boppam, nangoo liggéey. Waaw, di nuyu suma yaay, di ko ñaanal jàmm, di ko wax yàlla na Yàlla fekkee njëriñ bi. Di nuyu suma xarit Alaaji Mbay Dogo, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko jabaram, xam nga suma doom ji mama na fi. Di nuyu waa ginnaaw raay bi yëpp ak mango ji bu ma dëkk jamono ji, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Bayla, tey waa Tekki Ma TV ñoo def déplacement ñëw seet si la. Lan ngay wax ci site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV?
Tekki Ma TV, ñoom dañoo tekki ba pare, barki Serigne Fallou Mbacké, ba pare seet si koo xam ne jamono ji dafa tekki si lu muy def. Waaw, moo tax Tekki Ma TV dama koy ñaanal jàmm ak tawféex. Wuyu na turam ba pare, jër amul lenn ñu dañ ko naan yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex, ba lu ñu bëgg suñu borom defal leen ko, barke Sëñ Fallou.
Ayca Bayla, fi may tàmbalee ak yow rek, dama lay laajte kan mooy Bayla?
Bayla suñu dëkk la, côté Bignona, côté Kalolaay. Ma jóge fii di ñaanal suma rakk ju gaañu, ñu naan ko Babacar Goudiaby, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana. Kooko gaañu jeudi, vendredi waa festival Bayla woote, ma dem fa. Xam nga ku gaañu jeudi, vendredi nga dem làmb festival bi, parce que préparé woon nañ ko bu yàgg. Mais xam nga suma rakk koo xam ne su ma amoon combat mooy téye billet yi, mooy def lépp. Kon bu gaañoo, xam nga mu doon lu metti. Barke Serigne Fallou Mbacké, koo xam ne su ma amoon combat day sonn, jàmbaar, xam nga tey suñu borom jël ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana. Moo sama maam Fana Jeeju, yàlla na suñu borom yërëm leen te xaare ko àjjana. Ma jóge foofu dem Bayla Casamance, suñu dëkk. Si festival bi ma jël festival Bayla, ànd ak suma mag ñu naan ko instant Coly. Foofu laa toog, sama xel ne yar, ma ne pourquoi pas du ma tuddee sama bopp Bayla. Fa la Bayla bi jógee.
Kon ñu xamul daal Bayla bi foofu la jógee.
Bayla bi foofu la jógee, suñu dëkk.
Bayla ak làmb, nga dugg ci si làmb, ñu xool Bayla, des fois dañ lay gis ci làmb, des fois duñ la gis ci làmb. Say làmb des fois sax day toog ba yàgg kenn dootu la gisati. Lu waral loolu?
Waaw, làmb ji nu mu demee la rek, làmb jee yàqu. Tey fu ma toogoon ay Kanji di ma woo, Abdoulaye Ndiaye di ma woo, Pape Diagne di ma woo, ku nekk di ma woo. Demoon ba sama combat ak André Léopold André Sarr, dem ba taxaw fii. Dem ba làmb ji léegi nu mu demee la, ay billets yu ñuy joxe. Te làmb ji dem na ba léegi boo amul milieu wala àndoog ay milieu, barki Serigne Fallou Mbacké, doo bokk. Kenn du la tëggal. Moo tax làmb amatul, làmb yëfu milieu la léegi. Mais loolu du ma si wax dara de, promoteur yi laay xam nga laay lancé appel. Mbër yoo xam ne sama waa ji dañuy entraînement, xoolal booy ba ma bëree ba tey. Boobu ba tey may entraînement. Man ba may entraînement moo yàgg sax, man jamonoy tubaabu joor numéro 2 ba tey may tërëng. Barki alxuraan, tubaabu joor numéro 2 laa de, ma nekkoon booy bu ndaw di ànd ak ñoom. Barki Serigne Fallou di tërëng ba tey may tërëng. Ba tey 4 heures du matin laa yeewu. Chaque jour boo gisee ma dugg biir dekki làmb di tàq, loolu la. Parce que da ngay entraînement, sama waa ji doo gis sax ku la ne allo, yaa sa digganteeg diw. Xoolal sama combat ak njambaan, sama waa ji ñëpp bëgg ko.
Ñu naan ma tey suba, tey suba, tey suba.
Muy combat bu neex.
Muy combat bu neex, ñëpp soxla ko. Dem naa keroog di jaay, seen président bi woo leen, woo Njambaan, Njambaan daw si ñëw, maag Alaaji Mbay fekk ñoo ànd. Fekk may gisante ak Maga Seck, am lu ma ko doon jox noonu rek, xam nga. Rek ñu woo Njambaan, Njambaan ñëw, ñu wax fa ba affaire bi jàll Instagram, jàll fépp. Mais pourquoi pas Baye Ndiaye? Te wax na lu ñuy wax, mais déggaguñu ñu woo ñu teg ñu plateau pour rek. Tey woo na ma di wax ak man.
Waaw, dalaa war a
Woo na ma di wax ak man pour, mais pourquoi pas comme ni ñu defal yenn mbër yi, ñu defal ñu ko. Tey ñoo ñuy invité, ñun dàqu ñoo wax. Kon léegi làmb ji lan la quoi? Barki Alxuraan ko dama xamul lan la léegi.
Mais Bayla, est-ce que concentré wu nga tamit ci làmb ji? Est-ce que concentré wu?
Concentré wul weesul nga yeewu 4 heures du matin di rey sa bopp. Su ma neexoon ma def tëdd nelaw heure gu ma neex, gàddu suma saak dem jaay ji. Bu dul làmb maa ngi liggéey, sant Yàlla ba ma Yàlla may xel boo xam ni maa ngi liggéey. Bokkuma ak yenn mbër yoo xam ni dañoo am complexe pour liggéey.
Kon làmb ak métier ñoo war a.
Làmb ak métier ñoo ànd. Ku liggéeyul perte nga. Ana Boy Pouy, ñaata at la toog? 11 combats, ñaata victoire? 11 victoire xaw ma ñaata victoire, 11 victoire xaw ma deux défaites xaw ma trois défaites. Kooku kan moo gën a nekk champion?
Bokk ci champion yi la.
Si champion la bokk. Mais xoolal tey nee na day bàyyi bëre. Ndax lan? Ku amul ku dund rek gars yi dootoo bëre pour lan? Làmb ji moo warut a demee noonu. Da ngay gis ku daanu tey, suba ñu joxaat ko avance. Ñi daan sax moo man de su ma daanoo kon damay bàyyi bëre kon. Daan te munoo bëre. Parce que lu tax ma bëre Guy gi 95? Gëj a bëre moo tax ma bëre Guy gi 95. Barki Alxuraanu Karim. Alliance Biram ba may daan, situation tax ma jël Alliance Biram. Barki Alxuraanu Karim, parew ma.
Te ay champion nga bëre.
Barki Serigne Fallou Mbacké, Alliance Biram daan ma parce que lu tax mu daan ma mooy war a jël avance te jëloo avance. Préparé wu ma, topp entraînement yi di entraînement, foog ne Alliance Biram entraînement koy daan, te lamb du entraînement kese, dafa ànd ak ay bagages.
Mais yan bagage? Mais lamb.
Non, lamb.
Lamb entraînement kese la, Bayla.
Bu doon entraînement kese, barki Alxuraan, Alliance dama koy rey ndax dama koo xeeb. Alliance oyof toll si man, man ma am xel ñaar. Man damaa mos a bëri di am xel ñaar.
Kon dañ laa jàppoon ci musique.
Waaye dëggoolu ma la, boobu lañ ma gëj a jàpp si musique. Man kenn du ma jàpp si musique.
Léegi kon da ngaa yeew ci lamb.
Non, damaa yeew si lamb. Man sama combat Guy 95 ferew ma si dara. Damaa tëdd ba guddi, affaire yi won ma ne ma sër bu weex ngay jël. Ma ngembu sër bu weex. Boo yaamu Dakar, maa ngi koy nuyoo passage ak mbay délégué. Fekk ma toog ne ma lii duñ ko seeraan, mook Aline Fall yëkkati seen bagage ñëw indi, boole ma ak suma xarit ñu naan ko Moussa ak sama benn paa bu ñaan ko paa yaa fay nekk nit yu baax. Man dama am maaraa yoo xam ne dañu maa bëggal seen bopp. Du ma def si xaalis si làmb, barki Alxuraanu Karim.
Kon daal yaa ngi lancé promoteur yi ñu ñëw tëgg la. Même Kandji taxawal na ay journée, mën na la dugal nga def spécial.
Mais Kandji moo ma ne Kandji dama ko dénk sama bopp, Kandji dama ko ba.
Waaw, borom.
Parce que mënu ma ko dénk sama bopp mu may xaarloo fu ma fekk defal ma teranga, mais soxlu ma loolu.
Mais teranga boobu mu lay defal yow daal.
Teranga boobu ma bëgg làmb. Sama diggante kee moom mu ne pare na pour tëgg ma, mais boobu ba tey ma toog di xaar. Man mënu ma di dëkk di woote. Parce que man rek sama jëmu bopp aw ma temps.
Combat bu neex la sax sa diggante ak Ñambaan.
Mais sama diggante ak Ñambaan, luy problème bi? Baye Ndiaye bu ko tëggul, Kandji tëgg ko. Nee na pare woon na pour dugal ñu si journée Gris 2 beeg ak kii doomu dàngu.
Waaw.
Mais léegi lan mooy problème bi? Mais mënoo di dëkk di woo nit ki te sama waa ji bu gisee appel yi war laa woote du la woo, may nekk fi di woote, aw ma temps. Man sama jëm bopp rek aw ma temps.
Mais Bayla, des fois gars yi damay dégg ñu wax ñaan Bayla concentré woo ci làmb, maanaam yow comédien léegi nga jàppee sa bopp.
Non, parce que comédien jamono ji mooy fay. Barki Alxuraanu Karim, ku ma xam xam ma si fulla, xam ma si fayda. Xaw ma ñàkk fayda. Barki Alxuraan, laajteel Valdo ba ma bëre Guy gi daf ma mere. Ma ne ko nag bu ma meree, parce que lamb ji moo toll foofu léegi.
Moo toll foofu, jël dem la rek.
Ana Bou Siteu, kañ la gëj a daan?
Waaw, te chaque jour ñu tëggal ko.
Te chaque jour ñu tëggal ko. Parce que day neexal. Booy di ñami ñami, barki Maam Seera Fall maa leen gën a doy waar. Talent bu nekk si man nee naa du man génnee gu ma ko fii de.
Mais jamono ñu toll nii bu ñu la fi joxee booy bi yi di ñami.
Non, booy du ma seen morom, déedéet, du ma seen morom, du ma bëre ak ñoom. Parce que du ma simeeku war a dongali ñu naan cam, man bëgguma ku naan ma cam, parce que jàmbaar laa, barki Alxuraanu Karim. Bu ñu xool sama combat Guy 95 rek ñu foog ni kii cuuneel, parce que damaa toog 4 ans bëriwu ma, xama 5 ans. Ma nekk Ndar, yàgg faa liggéeyee tamit. Wax mooy indi wax ma wax de. Ma yàgg faa liggéeyee. Barki Serigne Fallou Mbacké, looloo tax ma jël Guy gi 95.
Mais yaa Guy 95 moom, gars yi nee nañ ma bëri woon fa dara. Gars yi sax ñu ngi naan est-ce que combinoo leen ko?
Combine ñu.
Nee na da ngeen a combine.
Dafa bëggoon ma combine ak moom, mais combine ma de.
Yow yaa bañ.
Guy gi moo ma yee 7 heures du matin ne ma bay laa, man du ma bëre làmb ji. Jour combat la ma yee 7 heures du matin ne ma bay laa du ma bëre.
Moom sa adversaire.
Barki Alxuraanu Karim, ne ma du ma bëre. Damaa def certificat médical, nee na ma du ma bëre parce que Ama Dia suma xarit la, suma doom yaay la.
Ak nu munti mel, du ma ko waxal dara lu ñaaw. Parce que Yàlla daa bëgg kuy suturaal doomu aadama. Amadia moo ma génnee. Tey bu ñu ma gaa yi xamaatee Amadia la. Même bu ma fayul dara sax, barki Serigne Fallou Mbacké, dama koy bëreel. Mais combat bi nu mu demee la moo tax mu demee noonu. Mais bu doon combat dimanche la, Amadia moo gis lu garaaw, mais xam nga combat mercredi la woon. Te mercredi ñu bëri dañ koy fàtte. Looloo tax ba pare man ma nekkoon Ndar di fa doon liggéeyee. Looloo taxoon barki Serigne Bamba combat bi demee, mais bu ma toogoon fii, combat bi day ëpp coow.
Mais fi mu nekk nii kon ku la tëggal combat?
Jamono ji ku ma tëggal, parce que lu ñu yor laa soxla si réew mi. Moo tax ku ma tëggal jamono ji, barki alxuraanu karim doo ko rëccu. Billaahi wallaahi tàllaay, parce que jamono ji lu nit di am, am naa ko. Muy link. Wóor na Serigne Fallou dama ko am.
Link la fi mu ne nii moom.
Jamono ji ku am gauche droite. Am Alaaji Mbay, am Njoogu, am Mbàkke, am Bas Gétto.
Am nga ñëpp.
Déggoo ma de.
Link bi gars yi di war moom am na.
Am Cheikh Karnaas, am Aatu. Booy ñu ma am ñoo bëri, mënu ma fee nekk di lim.
Mënoo leen a lim moom.
Su ma limee damay jum de.
Kon kay promoteur yi woo leen.
Am Edmo koo xamee jamono ji oto bu neex laay dugg, ñu taala ma kilim, tegal ma Wally Seck bees bi, di Wally sigil ndigaale sa yaay ji, barki alxuraanu karim. Parce que Wally su ma ko bëggee Alaaji Mbay moo tax. Ndax Alaaji Mbay dafa bëgg Wally. Alaaji Mbay ku mu bëgg ma bëgg la. Barki alxuraan, ku mu bañ ma bañ la. Kooku ma ne jugel Ndar fekk si ma Kër Masaar. Jamono jii ma xew daf maa mere parce que liggéey bee ma tànc ba mënatuma ñëw Kër Masaar. Sama doom ji ma maa na fi damay toog ba si yàgg mu ne bay laa bing bang may jooy. Kon Alaaji Mbay, bul ma mere.
Ñu ñëw ci deuxième partie bi nag ci biir mooy Pikine. Pikine fi mu nekk nii balaa nit ñi wax ko ñàkk ko bañ a wax, Pikine tas na. Pikine tas na. Ñi ngi naan Pikine tasul. Xale yaa ngi jaar fii. Nouvelle révélation yaa ngi génn. Mag ñi ñoo nanguwul ànd ak xale yi. Wala ay kuy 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 ñoo bari ci biir mbalka mi ba ñuy mbëkkante.
Damaa xamul lu ñuy mbëkkante. Nañ bokk ndey bokk bàyyi ni parcelle mel. Tey ñoom ñëpp si ñun lañ doon xoolee. Mais nag dañoo bëggantewul, lu ñuy wax ak lu ñuy def moo bokkut. Barki Serigne Fallou Mbacke, ku dee ak sa bàmmeel. Lu ñuy wax nii ñoom lu ñuy wax ak lu ñuy def bokkut. Gars yi bëggante wuñ quoi.
Mais lu waral nga ne gars yi bëggante wuñ?
Non, dañoo bëggante wuñ. Ku nekk instant da ngay xëcc sa côté, xamal wala. Te dañoo war a def ni parcelle di def. Parcelle tey su ñun lañ doon xoolee. Tey ñoom ñoo jël pee jamono ji.
Waaw, jamono ji moom nit ñi bëgg ko, nit ñi bañ ko, ñoo jël pee.
Ñoo jël pee, dama leen nangul. Wax sa baax waaye wàññi sa mbaax dara di barki Sëñ Fallou Mbacké. Jamono ji dañ leen di nangul, ñoom ñoo jël pee. Parce que tête de file bi maa ngi koy nuyu au passage, nit ku baax la. Dafa yéene ay booyam. Mais doo nekk fii Pikine, man Pikine mosuma see gis ku ma may sax 20 000 francs si mbër yu mag yi. Ak nu ma mel. Mbër yu mag yi ñoo mën si man dara. Mbër yu mag yi ay orsaet. Mais Pikine ma dëkk gisuma sama bopp si mbër yu mag yi. Te man amuma sens interdit fenn, man lu ma neex laay wax. Su ma neexoon nu gars yi di def laay def de, si di wax nii ak maa ko mën. Mais temps la amut. Matu lii rek daf maa doy. Fu ne la ma client di woo, barki alxuraan damay dem ba damay sonn. Naan leen dimbali leen ma. Kon Pikine nañu bokk ndey bokk baay te yéenante bëggante. Loolooy affaire yi.
Mais lan mooy indi jàmm ji? Ñu nangoo kenn jiitu, keneen topp ci ginnaaw, keneen topp ci ginnaaw, mais loolu est-ce que dina yomb?
Moo fu muy amee mënul nekk. Barki Serigne Fall mënul nekk.
Jamono ji toog waxtaan mënut a ne.
Bant lu ñuy waxtaan, bu ñu waxtaanee tamit du dëgg. Barki Serigne Fallou Mbacké, même bu ñu waxtaanee tamit du dëgg. Xam affaire lan la? Ñu bëggante, yéenante jàmm. Ku si am bis ñu taxaw la, dooleel la, Ñëpp demal la.
ñëpp demal la.
Ba pare supporters yi ñu bañ a doon ay seytaane. Xam nga lu ma wax? Bañ a naan kii mooy sama mbër, kii mooy sama fii, loolu warul am fii. Tey xanaa moom Pikine bu ne barke al xoolul ay jàmm gan kenn ëpp leen si àdduna.
Amoon ngeen tur moom ci làmb.
Barke alxuraanu karim, mais ñàkk bëggante moo waral lii. Parce que kii day toog fu mu toog, kii am bés mu koy ñaanal si xolam, yàlla nañ ko daan pour ma mën a génn.
Maanaam daal ku dañ ku ne daal da nga doon ñaanal sa morom, yéen ñoom ñëpp ñu daan maasaloo.
Waaw, te loolu baaxul.
Ama Baldé dafa génn daanu.
Waaw.
Boy Niang génn daanu.
Waaw.
Balaa Boy Niang sa Sokh moo génn daanu.
Waaw.
Muy metti, damay ñëw ci surtout Sokh. Sokh ñu gis jamono jii nii. Waa Pikine dañ ko won ginnaaw de trop. Lan moo ko waral?
Non, Pikine dañoo déggu ma ne la Pikine ay seytaane fi dëkk. Yow xanaa déggoon ma la, bëgguñu jàmbaar. Tey barki alxuraan soo kenn dàq koo bëri, billaahi wallaahi taalaahi. Làmb moo waxul dëgg. Booy soo ko jàmbaar la, booy combat bi lu mu daj Man maa ko gis.
Daj ci ay coono.
Daj ci ay coono, ma dalanteeg moom. Di yëg si moom lu doy waar. Barke alxuraan, góor mënu ko. Làmb nag moo waxul dëgg. Sokh mooy am ndam ba mu leer. Ñu ne Sokh lii ndamam la. Sokh dem ba làmb ñëw, barke alxuraan, ñu nangu ko. Te day def lépp. Fere si xaalis. Dem ba du deseeti dara. Barke Serigne Fallou Mbacké. Te jàmbaar la. Nit koo xam ne lu mu am jox ko yaayam. Bëgg yaayam. Xam nga loo tax ma jàpp ko? Man Sokh bëgguma ko de. Man yaayam a tax ma bëgg Sokh.
Yaayam gi mu bëgg moom.
Yaayam bu mu bëgg. Man ndax ku bëgg sa yaay dama lay bëgg. Alaaji Mbay, looloo tax ma topp ko de. Parce que dafa bëgg yaayam te gisul yaayam. Ñoo ngi yaayam, yaayam na fi. Yal na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana, barke alxuraanu karim. Alaaji Mbay, ku ko laal laal ma, maa ngi dégg ay wax nag.
Waaw.
Mais barke Serigne Fallou Mbacké.
Coow li bari na de.
Alaaji Mbay.
Tay coow li bari na.
Déggalu ma la. Waxuma de. Maa ngi dégg de. Mais talu ma wax. Matu wax moo ñëw may wax de. Barke alxuraan, sama liggéey bi ma gën a ñor nag. Mais Alaaji Mbay, ku ko laal laal ma. Barke Serigne Fallou Mbacké. Di jël xaalisam di ko def si nit. Di si daj coono. Du nelaw. Bàyyi jabaram. Jabaram dem bay jooy di siisu. Barke Serigne Fallou Mbacké. Kon kooku lu ko waay waxal tooñ ko. Suñu borom nag moo yor ndam, dañoo war a fàttaliku loolu. Suñu borom, Suñu borom moo yor ndam.
Mbay sax dafa bokk ci làmb.
Mooy xool ku ko neex mu jox la ndam. Kon gars yi nañ bëggante te yéenante. Loolay mbir mi.
Kon daal loolu daal moo des ci biir Pikine.
Loolu kese la.
Moo des.
Du leneen. Barke Sëñ Fallou Mbacké.
Mais dinañ ñëw ci am benn affaire boo xamante ne temps yi. Nervi.
Waaw.
Bay laa accusé woon nañ la fi sax yow. Ne nervi nga.
Waaw.
Temps yi tam ma gisaat ñu waxat Coly Faye ba Coly Faye génn def Di wax.
Génn di wax, dëgg la. Waaw.
Nervi yi.
Dañoo war a bàyyi baat boobu, nervi ak luy nervi. Kon képp kuy liggéey sécurité nervi nga.
Mais bay laa nekkoo fi woon nervi.
Non, damay laajte ndax képp ku liggéey sécurité ndax nervi nga.
Kon dañuy jaawale.
Nañ bàyyi baatu nervi parce que mbër luñ ko xamee mooy sécurité. Man fii laa toog mu dëgër si man lool, man jeunesse bi rek laay topp.
Dëgg la.
Man dama sonn. Sama yaay ba mu nekk, ba ma nekkee xale ba tey mu ngi si mbedd bi di jaay. Façon ngelaw bu ne dugg na ko. Barki alxuraanu karim. Sama yaay saa su ma ko xoolee rek jooy. Tey ñee ñoo ngi seen jàmm, ñu yor ñi ñooy dimbalante seen biir.
Dëgg la.
Ñu yorul ñu ba tey ñoo ngi nii. Ñoom duñu bàyyi xel loolu de. Ñoom pour ñoom ñëpp am. Xamuñu. Parce que génnuñu, xooluñu. Ma toog 2 mois yoo xam ne barke alxuraan fii laa ne. Mu dëgër sama côté lool, ma toog. Moom problème mu buddi bëñ 6000 francs ak nu ma mel si réew mi. War naa ko mën a am.
Non, non, mënu ko. Du yow.
Ma toog, Gris Bordeaux woo ma téléphone. Ne ma bay laa, ma ne ko naam, ma ne alhamdulilah. Balaa moo wax ma ne ko alhamdulilah. Parce que bu la woowee rek njëriñ la lay doyee. Mu ne ma président Macky Sall moo woote axlu làmb. Barki Serigne Fallou Mbacké, si laa demee toog di déglu lu président di wax. Ma jox ko cër bu moom. Ma toog, juguma fu ma toog parce que président bu xasee ba toog kenn warut a jóg.
Dëgg la.
Ma toog fu ma toog 15 heures ba 21 heures.
Waaw, fa la ñu fekk ñun ñëpp.
Président ne toog leen fu ngeen toog, ku nekk ma jox la 100 000 yu nga reeree. Jour boobu laay doog am départ si àdduna. Su ma neexoon ma bëgg président.
Dëgg la.
Parce que moo ma jàppale. Parce que moo ma soqi.
Maanaam ci yow 20 000 yooyu.
Si laa soqee ko.
Ci nga soqee ko, ci nga amee départ.
Si laa amee départ liggéey. Su ma neexoon ma bëgg ko. Mais faralu ma ko de. Barki Serigne Fallou Mbacké. Mais ñooñu loolu lañu xamul. Mais dañoo war a bàyyi ay baatu nervi. Képp ku liggéey sécurité rek nekkoo nervi. Xam nga ñuy nervi, ñuy ànd ak policiers yi, di ànd ak gendarme yi, di xeex ak jeunesse bi, ñooñu ñooy ay nervi. Di tirer jeunesse bi, ñooñu ñooy ay nervi yi. Di jël jaas yi di ko dóor gaay yi, ñooñu ay nervi.
Maanaam loolu la ñuy jaawale Sénégalais yi.
Waaw. Barki alxuraanu karim, du ma nervi tey, du ma nervi suba. Kona keroog woo na ma wax lu yàgg te balaa ma koo jël sax dafa sonn. Mu ngi États-Unis, maa ngi koy nuyu au passage. Dama ko bàyyi woon à vie.
Dëgg la.
Moto bu ma njëkk a yor moo ma ko njëkk a jëndal. Kon kooku xam nga ne kon bañu ma. Mais daa juum foofu, mu nangu ay kàddu yu mu waxoon. Mu juum fa woo ma nangu. Ma ne ko cooru jëp parce que Yàlla rek a dul juum. Ma nangul ko. Man maay mën sama nit, mais nit du mën si man dara. Man dama mën sama nit.
Kona ba ko waa Kaolack woowee, amul lu ma deful. Def naa vidéo, waa Ndar yëpp mere ma, sama gars yi foofu ne ma ki ngay faral tey moo la def lii. Ma ne ko dafa juum, mais nag sant Yàlla.
Parce que yéen xamante ngeen seen.
Xamante nañ suñ biir, mais sant Yàlla. Matu, man jeunesse bi rek laay topp parce que dama sonn. Sama yaay dafa daj coono te dama ko war a fay. Kenn mënu ko fay de, kenn mënu fay yaay. Mais sama yaay dama bëgg mu barke Alxuraan, comme kilim bi nu muy seddee si man nii, muy toog, muy jàkkaarloog tey, parce que utal naa ko wii fi jamono ji ay sept vocal la may teglee. Ma ne ko mère, defal ndànk rek, sa doom ak si jàmm. Kon matu, billaay du ma nervi naa est-ce que
Da ngaa paas ñëw sax te da ngaa liggéey si.
Damaa liggéey si. Kër Massar laa jógee ñëw fii. Dem naa ba luwe nekk ndax liggéey bi amatuma jot. Nañ bàyyi baat boobu waaye dafa ñaaw trop.
Ñaaw na baax.
Barke Serigne Fallou Mbacké.
Léegi nag dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne mooy bagage yi.
Waaw, mais balaa ñuy wax bagage bi, matu, dafa am lu ma metti Si réew mi.
Mooy lanati?
Sama boy Modou Gueye, jàmbaar, bañ bëgg boppam, nangoo liggéey, waxtu julli du ko raw. Matu, moom lañ tiire bal boobu ngay dégg, moom la. Barke Alxuraanu Karim.
Ñu ngi koy jaale au passage, ñu ngi jaale waa Pikine yëpp.
Barke Serigne Fallou Mbacké.
Di wax yàlla na ko Yàlla yërëm te xare.
Xale bu gëm boppam boobu ñoo julleendoo ajjuma bee passé, dem la am 8 jours ci suuf. Ku ko waxoon ajjuma bi du la fekk, mu ne la déedéet. Booy bu gëm boppam, nangoo liggéey, barke Alxuraanu Karim. Yaayam gaañu, papam gaañu, ñu des seen benn mag mu nekk Italie. Ñoo ngi koy wax yàlla na ko Yàlla may xolum muñ. Daam di magam, parce que si kanam lañ ko tiiree, moo tax xam nga ku nekk ngi wax loolu neex nag, naan dafa am problème mu dépression, affaire yooyu mun ta ñàkk, parce que il faut nga koy xalaat. Mais dara dalu ko, moo ngi si jàmmam. Kon dañ koy ñaan yàlla na ko Yàlla may xolum muñ. Suñu borom mooy xool nu ko neex mu def ko. Mais nañ bàyyi jeunesse bu ñuy tiire bal. Mais nan ngay xoolee nit di ko tiire bal? Mais pourquoi pas munoo ñëw tiim nit ki, dóor ko ay arrêt, ne ko jugal fii, wala nga jàpp ko sax gaan, mais tiire ko mu dee, mu perte. Xale boo xam ne amagul jabar, amagul doom. Mais lii ñaaw na trop waaye. Barki Alxuraan, lii kenn rafetlu ko, barki Serigne Fallou. Te doo dégg ku si wax, matu, doo dégg ku si wax. Te lii boo dugaloon di ko def interview, plus de ay 8000 personnes rek lay seetaan. Te lii du yoon, ay millions personnes ñoo ko waroon seetaan. Ñëpp war nañ ko waroon naqarlu. Mais déedéet, parce que réew mu nekk la, dafa naqaree waxee dëgg. Barki Serigne Fallou Mbacké. Mais nag lu waay def boppam, kàddu gu ndaw la de, mais aka yéeme. Adduna bi lu waay def boppam, barki Serigne Fallou.